Ci li nga xam ne moo njëkk a nekk seen ponk ci wàllu sécurité, commandant xamal na leen lu bari, ne leen fa mu jaaroon dina fa jaaraat, la mu defoon ci élément pour assurer sécurité bi dina ko defaat, dina ci defaat kémt lay kàttanam. Bu mu nee dolli sax dina dolli, waaye ñu sóoraale aussi ne bés yi léeg-léeg ñu tombe te ñoom seeni élément léeg-léeg du doyu. Maanaam bu màggal yeeg gàmmu yi tombee ci benn bés, ñoom dañuy cëral ñu nekk. Su fekkee loolu amul daal, ñoom dinañ def seen kënt lay kàttan pour mun a assurer sécurité bi. Ni ngeen ko bëggee aussi, am nay tegtal yi mu joxe ci wàllu oto yi, ni nga xam ne ñooy ñëw, ni ñuy comporté, yéeg ci kaw oto, sarse ko ci kaw ay nit ak i bagage, loola àndul. Yaakaar naa loolu dellu si nañ ci, te comité d'organisation bi buñ demee dinañ waxtaan ak mbokk yi ak taalibe yi. Sapeur pompier aussi dinañ fa teew jàpp ci bés bi. Balaa bés bi aussi, buñ ñëwee dinañ dugg ci biir kër yi, sensibiliser ñi ne ci togg yi, xalaat aussi jàppale leen, gunge leen, parce que xam nañ ne ngelaw li dafa bari te ci àll lañ ne, safara si mën na indi daay. Ñoom dinañ dugg fu ne xool pour jéem a aar, jéem a sensibiliser aussi nit ñi, surtout jigéen ñi, ci wàllu togg yi ba musiba bañ cee am. Jàppale aussi, parce que ñoom aussi dañuy jouer wàllu sécurité, wàllu aar. Ni ko commandant waxe, am na foo xam ne ci seeni liggéey ñoom dañ koo bokk. Loola aussi dinañ ko jëfe, boole ko Croix Rouge aussi, parce que ñoom sax ñooy ànd, ñooy nekk. Dafa bokk ay mission yoo xam ne ñoom dañ koy jëfe toujours sur le terrain. Ci wàllu wér-gu-yaram, ni ko docteur bi waxee, ñoom ak maire dinañu lëkkaloo ba ami garab ak médecin chef bu Kébémer. Su ko defee ñu taxaw ca bés ba, képp koo xam ne am nga wàllu jàngoro, wàllu feebar, ci loo xam ne nii ay garabam a nga fa, ñu def ci li ci war. Loolu daal seen taxawaay la, daan nañ ko def te dinañ ko gën a def, parce que xam nañ aussi particularité Berkom, parce que fi mu ne diggante Kàbbu Gay ak Lompul daanaka ci diggante bi la ne, xaw na sori dispensaires yi. Ñoom dinañ jël seeni matikaay pour mën a ñëw taxaw bokk ak yéen bés bi ak garab yi nga xam ne ni ñoom la ñuy jaay ci hôpital yi ak dispensaires yi. Am na loo xam ne bu amee nag ci pharmacie la jëm, loola moom duñ ci mën dara, dañuy def ay jéego pour mën a saafara lu mel noonu. Wàllu élevage, agent élevage bi li mu wax, dina leen gunge ci wàllu lewetal jur gi bu bés baa, ba saytu bi ci war dinañ ko def, parce que ni ngeen ko waxee, bari na jur goo xam ne ni dañ ko ci defar pour lépp, pour defar bés bi. Moom aussi ak service d'hygiène ni mu ko waxee aussi, balaa bés bi, monsieur le maire wax na ko, bu desee 3 fan dina leen jox produit bi war ñu ñëw poudre dëkk bi, dugg ci ruq-ruqaan yépp, pompe. Loola moom seen liggéey la te dinañ ko def incha Allah. Wàllu eaux et forêt aussi, chef de service bi gan la fi, mais tàllal na leen loxo ci liggéey bii nga xam ne yéen ci seen bopp am na loo xam ne wax ngeen ko te mu bokk ci liggéeyam. Su fekkee yéen ci seen bopp nag yéen a taxaw ba fas yéene ko jàppale ci fànn woowu, wax dëgg Yàlla gërëm na leen ci. Ci wàllu matt wi nga aussi teg na leen yoon, ngeen dem Lompul ci GIE yi, wala ngeen gis garab goo xam ne ni garab gu wow la, ngeen ñaan borom mu defal leen kayit fii balaa bés ba, lépp pour mun a aar àll bi, parce que loolu dafa bokk ci li nga xam ne ni moo ñu war ñun ñëpp, bépp citoyen. Bari na yoo xam ne aussi mébét ngeen ko pour maire, indi na ciy tontu ci lim leen di jàppale oto, maanaam véhicule de liaison boo xam ne na leen ko jox 3 fan mu nekk ak yéen, ngeen ciy def transport yi ngeen war a indi yépp, ngeen liggéey ci.
Yaakaar naa loolu moom dimbal bu am solo la. Jàppale gi ci wàllu garab yi, jàppale gi aussi ci poudre pompe bi nga xam ne ni moom la waa service d'hygiène di war a def aussi. Yooyu yëpp da di ay dispositions yoo xam ne nii jël na engagement pour def ko, ak 500 chaises yi nga xam ne war na leen ko mën a defal pour jàpp leen ci bés bi. Kon lii daal dafa bokk ci li nga xam ne ni CLD bi tënk na ko, fas yéene gunge comité d'organisation bi pour bés bi mën a kii. Gannaaw loola nag, sëñ bi am na yoo xam ne ni jotoon na ko wax ci situation gox ba, enclavement bi, wàllu ñàkkum yoon bi, parce que dëkk ba fa mu ne dafa sori tuuti national bi, national 2 bi, ak yoon bi nga xam ne moo jógee Mboro dem Lompul, defe naa 4 kilomètres la. Loolu yëpp da di ay jafe-jafe yoo xam ne ni, voilà, ay jafe-jafe la yoo xam ne ñun représentant état noté nañ ko. Ni état def bay xalaat ci yoonu Ndande Kàbb Gueye, mun nañu ñaan aussi ci suñuy mbind, ci suñu relation ak état, waxtaan ak ña ñu war a waxtaanal ba ci jamono yi ñëw ñu mën a sóoraale yoon boobu mun a continuer ba ca taliba. Te yaakaar naa bu àggee foofa dem ba Lambaan Winaal génne ji jogo wala yu mel noonu. Loolu yëpp da di ay jéego yoo xam ne war nañ koo mën a def, parce que aussi ay citoyens ñoo nekk foofu, te autorités yi li leen soxal yëpp mooy fépp fu sénégalais ne ci kaw te seen mën-mën ñu fexe ñu gis seen bopp ci wàllu tali, wàllu yenn infrastructure yi, courant ak yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp dafa doon ay yoo xam ne ni ñun dañ ciy jël suñuy matukaay. Élu yi nga xam ne nii comme monsieur le maire aussi, ñoom dañ ciy jël seeni matukaay aussi, parce que guddeeg bëccëg dañuy xeex pour loo xam ne ni day lu gën ci askan wi. Loolu daal ci li nga xam ne nii jot nga koo tawat ci lu bokkul ci organisation màggal gi ci boppam. Loolu xam naa moom da nga def benn xeer nga bëgg cee jam ñaari picc, waaye noté nañ bu baax bu baax a baax. Xam naa ne cérémonie officielle ba aussi mën na am sax nga waxaat ko ci, waaye xam nañ ne préparé wu nañu ci loolu. Amin, amin, amin. Lii daal lañ bëggoon a wax. Fas yéene aussi nga jox sa numéro téléphone chef de service yëpp, président comité d'organisation, jël aussi seeni numéro pour que fii balaa bés ba ñu jéem a jokkoo, xool nan la ñuy def ba régler yii nga xam ne ni mooy ay engagement yu ñu jël.
Ndaje mi li ko waral mooy bisub sëñ Bara Lo Berkom bi ñuy def di màggalam bu ñuy def ca Berkom. Biñ ko tàmbalee léegi nag yàgg na, war naa dem ay 80 at. Ñu ko def at mu ne, kilifa yépp Sénégal gépp, fépp fu fi mbooloom sëñ Bara nekk, bay wax la seexi sëñ Tuubaa yi rek, ñëpp kenn du manqué, dañuy ñëw ci bis bi. Mu nu amoon nag ay jafe-jafe yoo xam ne yii nu bëgg a jooyte ñi nga xam ne Yàlla def na ñoo nu ëpp doole ci lii nga xam ne ñoo ngi koy sàkku, muy wàllu yoon wi. Yoon wi nga xam ni moo war a jóge Càmbeen di jëm si Berkom, amul jafe-jafe lool, war a dem 4 kilomètres et demi yoo xam ni yii toujours oto yi dañuy càng ci yoon wi di lépp yoon yi ba bu su màggal sax bu mosaana ñëw, maire may nu wutal nu oto ndox, bu mosaana ñëw oto bi day càng ci yoon yi ngir jafe-jafe yoo xam ni mënta dugg Berkom. Ñaareel bi tam courant bi, waa réewum Koweït xam nga may nañ fa forage bu mag boo xam ne bi ay 5000 nit ñu ngi cee naan léegi ci ndox mi. Waaye nag courant bi la xaw a sorewaale, ndax at na weer wu dee wu ne danañu def lu mat 100 000 yoo xam ne yi dañ ko jënd gasoil pour indi ko ci forage bi. Tey loolu dafa xaw a metti. Léegi nag fi nga xam ne bi fi la courant bi yem ak forage bi 4 kilomètres képp la. Ñu bëggoon itam di ci ñaan ndimbal koo xam ni maire ak sous-préfet ak kilifa yi fi teew yépp ñu jàpp leen ci, jotte leen lu président de la république mi nga xam ni moom la fi Yàlla teg, moom la Yàlla jiital, moom la ni ñaan ndimbal te mooy dimbali fépp.
Nu xamal ko ne que courant bi diggante bi foofu lu aju ci 5000 nit yoo xam ne ñi ngi naan ci ndox mi, te seen diggante courant bi képp di 4 kilomètre, mu jàpp nañ ci ak nu mu gën a gaawee. Ndax mboolem teen yi nga xam ne aju woon nañ ci réew mi, nu di ci naan, teen yëpp far nañu ngir forage boobu. Forage boobu nag bu taxawee benn waxtu képp, réew mu amul jaaxle. Kon nag loo xam ni moo ne koy jàppandil ci wàllu courant boobu mu dimbali, ndax courant bi tam léeg-léeg mu war a ñëw te ñëwul, day xaw a doy waar. Gasoil bi bu jeexee, nu dem di jële gasoil ba jël oto, oto biy ñëw ba ci yoon wi càng day dugg tu pneu yi dugg ci biir suuf si, kenn du ko fa mën a jëlee. Su ko defee réew ma lépp dañuy mar, dañuy jaaxle lool. Loolu daal bokk na ci sunu ndimbal, nu di ko ñaan gouvernement bu baax. Ñaareel bi tam wàllu fajuwaay di wér-gu yaram, lu mu nu ci mën a jàppale nañ ci dimbali, ndax foofu sori na loolu. Suñu diggante ak hôpital bi 7 kilomètres la. Xam nga loolu metti nga teg jigéen ju feebar, nga teg ko ci ab sareet wala muy tollu diggante wala muy am doom, nga teg ko ci dawal 7 kilomètre. Boo demee maanaam la nga ci doon wut doo ko mën a am. Loolu itam bëgg nañu mu jàppale nu ci bu baax a baax a baax. Li ci des tam mooy wàllu sécurité. Sécurité bi tam noo ngi ñaan ñu dimbali nu ci bu baax a baax, ndax dëkk ci kaw gi rek day na bëgg a liggéey. Bis bu ne yaa ngi ci tool yi, yaa ngi ci teen yi, yaa ngi ci roose yi, yaa ngi sàmmi nag, yaa ngi sàmmi xar, te nga sàmm say nag wala say xar ba def yam yaakaar ñu xëy tonni ko ak guddi te doo xam foo jëmit. Loolu lu nu jaaxal la, bu ub suñu bopp la. Nu bëggoon daal, noo ngi koy tawat maire, mu waxal na ko su préfet, mu waxal na ko kilifa yi, mu àgg ba ci président de la république mi nga xam ni lu fi xew bu ne moo koy xewal te moom la Yàlla def mu teg ci kanamu mbooloo mi. Noo ngi ko ci ñaan ndimbal, di ko ci yaakaar, di ko ci tàllal loxo, mu jàppaleen ci lu mu ci man kem kattanam. Taxaw nañ ci temb nag, jaaxle nañ ci lool. Mooy sunu daje tey bii nag, noo ngi ci woo kilifa yépp nag, di wax képp ku wax asadu an laa ilaha illallah.
Ni ko sëriñ bi waxee rek, maanaam màggal Touba Berkom moo taxoon ñu woote fii. Màggal gi nag ci ndigalul sëriñ Bara Lo Berkom lañ ko daan defee. War naa dem ay 80 at ñu di ko def ba léegi. Doon nañ ci am ay jafe-jafe ne, waaye at mu ne Yàlla def ci ndimbal, jafe-jafe yi di gën di wàññeeku. Noo ngi ànd ak monsieur le maire sëriñ Dame Gaye, mu jàppale na ci bu baax a baax a baax a baax, ba bari na jafe-jafe yëpp deñ na. Comme ni ko sëriñ bi waxee nag, dëkk moom bu fekkee ne mbooloo ma day yokku, bis bi di yokku, daa aajowoo case de santé, aajowoo yoon, aajowoo it maanaam OFR yëpp ñu jàppale nu ci ba àll bi mën a naat. Gannaaw nag Yàlla dogal na taalibe yi ñi ci ëppoon teew nañu ci délégation yi, ci fédération bi nga xam ne 14 daayira la. Fédération yi teew, délégation yi teew na. Sëriñ Cheikh Lo, xalifa général kër sëriñ Bara Lo yi, rakkam sëriñ Xaadim Lo ak sëriñ Mambay Lo mi mu yebal, mottali nañu place bi, lépp rafet na. Noo ngi sant sous-préfet, di sant mboolem bureau service yi fi ñëwoon yëpp, ñu ngi leen di gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.
Wax ji de daanaka moom, wax dëgg Yàlla, wax ngeen lépp. Xëy na dafa fekk na moom nit moom buñ ko yebalee, il faut mu sànni ci ñaari kàddu. Dama fi ñëw ci ndigalal sëñ Daouda Lo, porte-parole sax Cheikh Ahmadou Bara gépp. Kii mooy porte-parole lu Berkom, moom nag mooy porte-parole kër sëñ Bara gépp. Ñëw waroon na ñëw teew, am ay gàllankoor. Sëñ bi nag waxoon ko ay ndénkaane, muy ñu góorgóorlu ci màggal gi, lépp lu ci waay def man nga def ko, loo man ak loo mënut. Di koy yëgal jullit yëpp nag, di ñaan di koy sëñ ci ndigalal sëñ Muntaxa, Yàlla na fi yàgg te wér. Li mu bëggee liggéeyal maam, Yàlla na ko yeggale. Di ko yëgal ummul islam bépp, di ko yëgal sëñ Mbay Si Mansoor, di ko teg ci loxoom. Bis bi bis bu ñu fonk la, bis la boo xam ne amuñu lu ko ëpp, ka fa tëddit amuñu ko ko ëpp, ndax kooku de waliyu la woo xam ne ba mu demee ci Sëriñ Tuubaa, sëriñ ci moom fa jële. Ñoo ngi ñaan Yàlla bokk ak ñëpp, muy siraatal mustaqim. Siraatal mustaqim nag, defe naa ne borom baati ni bu ñu ko doon firi mën nañ cee fanaan. Li mu ëmb lépp rëy na. Ñoo ngi ñaan Yàlla képp ku ñëw ci bis ba, loolee Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa jox ko sëñ Baara, mu dem beroo ko ak moom fa ci Berkom, ku ñëw Yàlla tibbale ca ba nga doyal. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Du doon wax ci kàddu Sëriñ Daouda Lo. Yëf yi dafa wax dëgg Yàlla, li fi mboole li wax lépp doy na sëkk. Dañ cee mënta ñàkk bañ a sànni kàddu rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ginnaaw bu ñu sant Yàlla bu baax, julli si Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool tànd ak wér, di koy ñaanal sëñ Moustapha moom sëñ Massamba ak njaboot sëñ Tuubaa gépp. Noonu lañu ziyaare sëriñ Cheikh Lo, xalifa sëñ Baara Lo, ak njaboot sëñ Baara gépp, di ñaanal ñu yàgg fi lool tànd ak wér. Waaw, tey jii liñ doon dox mooy doon am ndaw loo xam ne dañoo yónni woon suñu kilifa yi jël kàddu léegi yónni woon ñu, ñu leen doon jàppale si liggéey bi, muy waajal gàmm gu mag gi nga xamante ni moom la sëñ Xaadim wax léegi, sëñ Mambay, muy bisub sëñ Bara Lo bi. Dañ doon ay ndaw nekkoon seeni tànk. Ñoo ngi santaat Yàlla baax a baax, ginnaaw la ñu yónni woon def nañ ko, àndi ko monsieur le maire, di koy sant bu baax a baax, di koy beral ak cant, ndax yaakaar naa màggal gi bañ ko commencé ba léegi, ba mu nekkee maire xëy na sax boobu gëneeguñu àdduna, waaye boobu ba léegi mi ngi koy ànd ak ñun, te tey ji engagement yi mu jël ku ne dégg na ko. Kon ñoo ngi koy ñaanal rek sama borom def ko, defal ko tawfeex, di koy ñaanal préfet ak mbooleem chef de service yi fi teewoon yëpp, engagement yi ñu jël yëpp gis nañ ko. Kon nag ginnaaw ñun moom ndaw lañ woon rek, moo tax ñu jël kàddu, waaye waruñu woon a jël kàddu. Kon ñoo ngi woo ñëpp rek si bis bi, ni sëñ Xaadim di wax it, dinañ ko jàllale, wax ko maire, mu wax ko préfet, ñu war ko jàllale si kaw. Yaakaar naa waa état bi dinañ ko seetaan, muy wàllu tëli bi, wàllu poste de santé bi, wàllu courant bi, ak li nga xamante ni aju na si dëkk bi. Te dëkk bu ne la may faral di wax ne sëñ Bara Lo mi ñu màggalal, Sëriñ Tuubaa mi defal ñëpp moo ko defar. Kon nag war nañu jëlaat beneen engagement, war a xoolaat beneen doxin, waaye ñoo ngi sant Yàlla baax a baax, ndax xëy na màggal gi bañ ko defee ba léegi lii musta am, te ginnaaw am na. Kon nag am nañ yaakaar ne lépp mi ngi commencé ñëw. Yal na bu si cat dugg, yal na Sëriñ Tuubaa dafa ñu tawfeex, dafa ñu taysiir. Ñoo ngi siyaar ñëpp nag, di siyaar sant président comité organisation bépp, di commencé si daayira Siraatul Mustaqim, ni ko sëriñ bi waxee léegi, muy ña nga xamante ne ñoo nekk Touba, te buñ tuddee sëñ Jiili mën na fee teewal ñëpp, ak ñi nekk Berkom ñëpp. Sëñ Cheikh Lo mii nga xamante ni mooy yor wàllu finance bi, ñoo ngi koy sant bu baax a baax si jàppande geeg lu bëree bëree bëri seen yitte yi ñu bàyyi. Sëñ Sidi moom suñu bàyyi la, suñu lépp la, màggal gi màggalu boppam la, ndax bu ñëpp bàyyi woon moo ko war a def, ndax Cheikh Mamadou Lamine Bara lañ ko tudde, mooy maam. Kon nag ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di defaat encore une fois di santaat monsieur le maire bu baax a baax a baax si taxawaay beeg jàpp bi, kawe na suñu njort lool, ndax xam nañ yitte yi ngi si dox doyoon na sëkk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.